La fekkee te Tuubaa nga wax ma ko, Yàlla xam na ko. Ñu dem ci guddi ajjuma yi suñu am sa teewe.
Waaw, muy sëñ sa liggéey.
Waaw, nga fexe, da nga fexe dan boo ñëwee da ngay jàng.
Waaw, yooyu de am na ci solo de ndaxte.
Ma ne ko waaw, loolu de ba jël numéro am. Kooku moom bu dee comme yenn xeeti jàngkat yi comme relation daal. Foofu laa naan ah xam naa ne kooku laa ko njëkk a defal.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ñi ci des ñëpp nag dañ leen di dégg sopp leen lool te bëgg am ak ñoom relation. Di leen bége lool suñ Abdou Khadir Diagne ak yow mi toog ak suñ Jili Dramé ak ñëpp lañ ñuy déglu te sopp leen lool lool.
Waaw, jot gi ak kii bi. Macha Allah, jërëjëf.
Barke borom Tuubaa.
Boo déggee sax ñu laaj loolu, xam nga day yell maanaam nit koo xam ne yaa ngi ci kii bi, gis ñi nga xam ne ni ñoom say comme ni nga ko mënti say jëriñ la ñoo la jiite ci kii ba, ngay am ak ñoom relation boobu, dana tax maanaam dana gën a soññ, tey dana gën a bëggloo mbir mi.
Da ci am solo.
Ndax am na ci ñoo xam ne boo toog ñoom wala nga jonjee ak moom rek lu bëri rek, day defar ci yow beneen xaal, beneen changement boo xamee ni da nga gën a sa maanaam sa dox day gaaw daal.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Wallaahi ndeysaan, dëgg la.
Waaw, jëru jooju loolu ma la wax daanaka mat naa, dama naa mat nay def waxtu boo xam ne fekk na sa jot may la ko, comme guddee ñu say am sa yooyu xam ne kilifa yooyu am ak ñoom kii dana la gën a dimbali sa nit ñi xam la, dana gën a dimbali tamit nit ñi la bàyyi xel.
Waaw waaw, dëgg la. Dëgg la ndeysaan. Dëgg la ndeysaan.
Ndax guddi ajuma yi teew boo fa teewoon tey ñaari fan ñetti fan rek daanaka man xas la ràññee rek léegi jeex na moom.
Jeex na. Wallaahi lazim.
Tey gars yi da ngay dégg jànkat yu bari ñuy dégg moom ci kii daanaka lañ def moom dàq ñu la ko moom.
Ndeysaan.
Ah, dàq ñu la ko. Kon nag day yell nag xamante ak ñooñu xam ne ñoo am nañ ay buntu yu kii, dana la dimbali ba maanaam tey ñoom ñu lay bàyyi xel ci ay programme.
Dëgg la.
Day dema dem ba Yàlla lay dimbali mën nga cee egg foo xam ne daal dana kawe ñor.
Dëgg la.
Waaye Yàlla na Yàlla mottali lépp rek.
Allahumma amin, barke Sëñ Tuubaa.
Comme ni nga xam moom lu jot rek day yomb. Comme jamono ji daa xaw a xat.
Waaw, lu jot moom foofu sax laa ko teg.
Waaw, waaye nag ku nekk comme ni nga wax rek nekk ci la war a nekk daal moom.
Dëgg la.
Te nga te la nga def nga seede ko jëmmi Yàlla ak sëriñ bi rek.
Képp
Bu defee moom waxtu woo waree kii rek Yàlla moom dana la dimbali.
day yomb lool.
Waaye nag loolu ba am na solo.
Barke Seex Faal.
Kon suñ bàcc maam bala ñoo ñëw ci Maam Mandiaye bi.
Waaw.
Waaw, Maam Mandiaye sax wala ñu xanaa suñ Xaadim Caam moom yaakaar naa ne.
Waaw, sëñ Xaadim Caam dama ko fàtte woon.
Waaw, dégg ma ci am na benn Baye Gadiaga, xam naa ñaar ñooñu bala ñëw ci Maam Mandiaye.
Ak Baye Gajaga mi daan jàng fulku njaareem bi.
Waaw kay, Baye Gadiaga ak suñu Xaadim Caam, xam naa dañu ci ñëwal suñu Xaadim Caam bi.
Waaw. Xalbi loo fi taabil jismi takraaro li annahu lil huda wan nuuri jarraaru. Xalbi loo fi taabil jismi takraaro li annahu lil huda wan nuuri jarraaru. Yaluumu jismi da'ban fil juluusi bila ilmin wala amalin wan nafsu qarraaru. Ma zaala lil xayri yad'uuhu wa yajsubuhu walissaadati da'ban wa huwa qarraaru. Yaluumuhu wa huwa fi qahrin wa fi kabalin bi izni rabbi wal ma'buusu mibraaru. Qad haaqa jismi amma alqalbu yatlubuhu min almanaaqibi taswiifun wa israaru. Falyawma wajjahtu wajhi taa'iban abadan lillahi tawbata man adnaahu qaffaaru. Qaffaaru lighfir zunubi wafkukan kabali biman alayya litarki sawru haaru. Biman yuxaatibuni fi sawri rawdatihi baytaani min xawli man bil xurfi ammaaru. Sur man tuhibbu wa in satat bika daaru waala min duunihi shahlun wa awhaaru. Laa yamna'annaka bu'dun min siyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawwaaru. Ilayka qad tubtu min qawli wa min xamali wa min jamiihi allazi qad kuntu axtaaru. Wajjahtu wajhi ilayka alyawma multamisan minka tajawusa hamma aabe awsaaru.
Wajjahtu wajhi ilayka al-yawma murtajiyan kawni ladayka kaman hajjo wa man saaru. Xuddan wa rahmatan min Allah badi. Waaw, Sëñ Xaadim.
Bi moom mooy gan?
Bii mooy Sëñ Xaadim.
Moom mooy Sëñ Xaadim Caam.
Bu
Waaw, ba ñu may
bu demee ba ci xës dëkk Taysiirul Xasiir, di ko jàng ba ci paasu 43.
43, waaw.
Day dem naan: Yàllaahu yaa man laa ilaaha xayruhu, yaa man ataa nii doona sarrin xayruhu. Yàllaahu yaa man laa ilaaha xayruhu, yaa man ataa nii doona sarrin xayruhu. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada.
Ndeysaan.
Bu demee ba paasu 43 ba nag, da ngay indi version bi ma doon jàngee.
Version bi da koy indiwaat nii.
Lii nag baset la. Lee di rajas.
Bee rajas.
Waaye day def naan: Yaa xayu yaa xayoomu salli salli bi salli bi salaam ala allazi jaa bi ahsani kalaam. Yaa xayu yaa xayoomu salli bi salaam ala allazi jaa bi ahsani kalaam. Sayyidina Muhammadin walaali wa sahbihi fil xaali wal maali.
Ndeysaan.
Moom noonu la koy jàngee.
Waaw, mi dem ba ci kii daal noonu lay version bi lay changé.
Noonu Version boobu lay indi man nag.
Ah waaw, suñ Xaadim bi de moom bu tey dama koy teewloon, waaye daa mel ni.
Moom Mi ngoog.
Macha Allah.
Jaana.
Léegi bu kii suñ bay suñ gajeg moom, suñ mën a kii ci eeram tuuti rek ndax ñu njëkkante waxtu bi.
Waaw, bàyyi Gajaga.
Waaye gajeg, waaw.
Moom it ab eeram day daan def naan: Xabli bi fadlika ya wahabu ya maliki, kawni ladayka kamam bi ruuxi sawaaru, bi jaahi man aysuma saadaatu xaaribuhu samsun tuqaaribuha fi sahwi aqmaaru, aw annahu indahum fi ma yara basarun bahrun xawaalayhi abaarun wa anhaaru, lil badri nuurun azimun yustanaaru bihi, lakin isa lam yakun lissamsi ishaaru, lil qasbi tuulun ladaa xaynin law nasarat, lakin isa xawlahu lam tambutas jaaru. Moom it noonu la doon
Waaw, suñu bay gajeg donc kon ba ci kanam. Ah, daa mel moo nekk njaareem de mooy.
Waaw, mooy fulku njaareem.
Waaw, mu kii.
Léegi Joxum ba moom lay roy.
joxum ba jàngee. Ah.
Joxum ba Baye Gajaga moom lay roy.
Waaw, day mel ne xaw noonu duggante mu.
Dañoo xaw moom lay roy.
Ah, alam loolu de maa ngi koy doon.
Moom lay roy, jàngkat yi roy Baye Gajaga fi mu toll daa bari.
Yaa ko jëngum ba.
Ah.
Suñu Baye Gajaga moom mën nga ci continuer ba ci kanam de, ah suñu
Waaw, Baye Gajaga bi noonu la moom. Waaw, moom wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Am njàngam noonu la, day dox ba pare. Dalay jàngal ne la foog nga dund xasida.
Waaw.
Ndax njàng mu dox booy liir Booy fekk da ngay liir dong.
njàng mu ndox mi, waaw, foo moom. Waaw, faaw sa lecture bu gaaw.
De foog mu gaaw.
Nga am làmmiñ yu xaw a kii.
Jeex na. Jeex na.
Waaw, moom dalay kii wala moom la wér.
Jeex na.
Am njàngam moom daa mel lu xaw a rapide moom.
Jeex na. Loolu nag dem naa di ko jàng ba mu yàgg, amaat ci beneen loo xam si nit génn ko. Mais daa gën a diib nag. Bu dee Day def naan: Yakunu lil biiri maa un taaba masrabuhu, lakino min xalijil bahri aqtaaru, atallu maa un wala kalwabli munsajiman, wala tujaari nada bil maa'i amtaaru, saakal malaasu allazi arju najaata bihi dunya wa uxra, falayti xawluhu jaaru, wa huwa allazi xeeqa jismi an siyaaratihi, lakin lisaani lahu kal xalbi sawaaru, lahu alayya li wajhi llahi daynu sanan mustahsanin kulli xaamin yawma yuxtaaru, wa huwa najibu allazi fi wasfi xalqatihi wa xulqihi qiila tasjaa'un wa azhaaru, wa lam yaji min zawi l-iflaaqi wal bulaxaa bisatxi wa sirri mimma xaasa mixsaaru, ahlul fasaahati turam bisana madahu, wa laysa yudraku bil akwaabi tayyaaru, kaabun wa assaanu wal buusayri qad baruhu, wa kulluhum sihru nuurun wa asraaru, fa mablaqul xilmi fiihi annahu basarun wa annahu duunahu xaqlun wa afkaaru.
Waaw, ba ñu ko mën a waaw.
Loolu dem naa ba am ko ci.
Macha Allah, suñ cameraman daa mel ni kontaan na de. Léegi de xam naa ne.
Waaw.
Yal na Yàlla dolli ay leeram.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Yàlla dolli ay leeram.
Léegi xam nga jëfam baa fa ne.
Waaw.
Ak sa waa ji.
Si mu tax Yàlla na Yàlla dolli ay leeram.
Amiin, barke Seexul Xadiim.
Yàlla dolli ay leeram, waaye njàngam mi wax dëgg Yàlla.
Amiin, barke Waaw.
Léegi xam naa ne Soo ñu fi ñuy mën a tëjee kii bi rek, suñ ma waa ji rek, suñ Mama Ndiaye bi.
Baye Mama Ndiaye.
Waaw, xaw ñu jàngal xaw a yaatu tuuti rek.
Ñu xaw a yaatu
bu ko defee ñu mën koo yëkkatee jotaay bi.
Ndeysaanam.
Ak kàddu yi soññee.
Wa min karamatihi ana sarohu tamul yawman ala daari sulman wa huwa sabaru. Wa min karamatihi ana sarohu tamul yawman ala daari sulman wa huwa sabaru. Sallat malaikatu rahmani yawma xada alay wafqa allazi abdatu axbaaru. Wa min xawaariqi an saala min dami ala alkitaabi layaadun fi inzaaru. Amma ibnu ammi rasulillahi sayyiduna zawjul butuli aliyun fahuwa muxtaaru. Lahu sajaatu wal irfaanu maxsarafin wal xubbu wal qurbu wa huwa al unsu wal jaaru. Baabul uloomi abu sibtayni summa lahu xudal mala wa li xayril xalqi insaaru. Law aqarra rasulullahi manzilatan minhu kaaruuna min Muusa ladun saaru. Wa min sajaati an baata muttaji'an fawqa alfiraasi wa hawla addaari makkaaru. Wa min sajaati an baata muttaji'an fawqa alfiraasi wa hawla addaari makkaaru. Alayhi burdatu xayril xalqi muttaki'an walam yusibhu min almakkaari idraaru. Ma'a kawni kulli aduwwin baata yaxrusu wal Mustafa anhu minhum kuffat absaaru. Ma'a kawni kulli aduwwin baata yaxrusu wal Mustafa anhu minhum kuffat absaaru. Wa arsala Allahu Jibrilan wa saahibahu liyadfa'a anhu ma yabxi man jaaru. Wa innama xaraja al-muxtaaru waajahum biqabdatin min turaabin wal idaaru. Fadaa'ilu sha'bi inda Allahi jalla ala xanadiha kallat aqlaamun wa astaaru. Sa'altu jalla bil muxtaari summa bihim an laa azaala allazi lixtaara axtaaru. Yaa rabbi bil Mustafa maayimu maxsiyati xad dayaqa alxumra taswiifun wa israaru. Falyaxruj alyawma min xalbi ittibaa'u hawan bijaahi wa sayaatiin wa akdaaru. Aslix liya alxalba faltadxul maxrifatun walxaqu walsabru wal awlaa wal ijbaaru. Xataa ufaariqa afxaalan muqabbaatan maa talaasumi maa yaxsaa bihi aljaaru. Wa min gaabqi salaatan bisalaami ala xayril waraa bi jamiil aali man xaaru. Wa an tasuuqa salaatan bisalaami loo xan yatazmalu xawman saxboo saaru. Wa an tajurra salaatan bisalaami loo bihaa tusaayiluni fil xiini aw saaru. Wa an tajurra salaatan bisalaami loo bihaa tulaasimu qalbi dëhra anwaaru. Wa an tajurra salaatan bisalaami loo bihaa tusaalimuni minhu jasraaru. Wa an tajurra salaatan bisalaami loo bihaa tulaasimu qalbi minhu asraaru. Wa an yulaasimani tawhiidu abadan wa saalihaatun wa aadaabun wa askaaru. Wa an yulaasimani tawhiidu abadan wa saalihaatun wa aadaabun wa askaaru. Wa an akuuna bi ahdi muufiyan abadan bila iltifaati ilaa maa fi axyaaru. Wa an akuuna ala al-a'daa'i muxtaliyan hattaa liyanxaada asraarun wa axyaaru. Wa an akuuna sa'iidan aabidan abadan wa xaadiman xidmatan tardaa wa taxtaaru. Wa an akuuna sa'iidan aabidan abadan wa xaadiman xidmatan tardaa wa taxtaaru. Yaa rabbi salli ala al-muxtaari warda bi anhum ridaan lahu awdun wa takraaru. Wa hab liya dahra bil muxtaari summa bihim an laa uxaalita maa lidurri jaraaru. Wa hab liya dahra bil muxtaari summa bihim an laa uxaalita maa lidurri jaraaru. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillaahi rabbil aalamiin.
Jërëjëf sëriñ si Massamba. Macha Allah, wax dëgg Yàlla de, émission bi kawe na njort lool de. Daal ñu lay ñaanal daal, yàlla na Yàlla dolli Wéral baat bi.
Amiin barke Borom Tuubaa.
Fi nga bëgg egg ci njàngum xasida yi rek.
Amiin dañ bokk.
Yàlla na Yàlla yeggale.
Amiin barke Borom Tuubaa.
Wax dëgg Yàlla njàng mi ni ma la waxee ne wér na.
Ndeysaan.
Te it képp ku la dig dana xamee ne daal njàng mu wow koŋ nga jàng.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga am naa suñ Maam Ndiaye moom ku ko fekkoon ci xëbrum.
Tey.
Yaakaar naa ba yee ko moom tegal ko ci lii mi. Xol bi dana bég, dana sedd lool.
Ndeysaan tey.
Ndaxte ñoom lii léegi moo doon taxoon di sonn maam ngir bàyyi fi loo xam ne ndaw yi ñëw danañ mën a kii te yaa ngi ci yoon woowu.
Dëgg la, dëgg la. Tey ndeysaan.
Boo xoolee xeeti mag ñi ngi fi roy ñëpp. Te booy xool xaaj bépp booy xool dundatu.
Wallaahi ndeysaan.
Daanaka ñi Yàlla dogal na ñu jiit nañu.
Wallaahi ndeysaan.
Kon loolu rek day mel ni seen liggéey bu barke la woon.
Ndeysaan dëgg la.
Yàlla na Yàlla doole taxaw.
Amin dañ bokk.
Ba nga sulli aw fan.
Amin dañ bokk.
Fi ñu eggoon ci xasida yi nga romb ko yow.
Amin dañ bokk.
Waaw, xanaa kay dañuy wax ni nga jox say li ñuy wax bon ko mën a tuddee ba kàddu tàggatoo. Ak soññuwaal tamit mboolem jàngkat yi nga xam ne ñoom ñi ngi ci waareet. Loolu mën a soññe daal.
Ndeysaanam.
Ak kàddu yoo xam ne dañ koy tàggoo ba beneen yoon. Ak boo mën a joxaal tamit numéro bi. Ngir ñi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi.
Waaw.
Képp koo xam ne yaa ngi bëggee sëñ Massamba. Bëgg am programme bu jàngal la ko, numéro bi nga mën koo joxe.
Ndeysaanam.
Incha allah rabbi.
Ak saa kon sëñ Modou, waaw, ñoo ngi santaat bu baax. Tey gërëmaat bu baax a baax. Yaa sëñ Fallu mii. Ñu di leen ñaanal bu baax si barkeb xasida ak Alxuraan. Saa borom defal leen tawféex. Ndax lépp daal ginnaaw Yàlla sëñ borom bi yéen la rek. Ñu ngi leen ci santaat bu baax. Tey jéggaluwaat bu baax ci temps bi nga xam si ni moom lañ jël. Di lépp nag di njariñ rek. Ak lu baax rek. Te rek fii lañ ko jàngee ci kër gi fii. Kon sama sëriñ daara tey laa seet si. Sant nañ ci loolu bu baax a baax a baax. Waaw. Ñu xamandoo ko noonu. Kii ma toogal sama sëriñ daara la. Ci kër gi moo nekkoon sama daara. Ñu wëlbati ko ñëwaat dalal la fi di la laaj. Kon loolu lu mat a sant la.
Alhamdulilah.
Waaw, man de fierté la ci man te it lu rëy la ci man.
Alhamdulilah.
Sant nañ ci bu baax nag. Yàlla rek lañ koy seeral.
Waaw, Yàlla na yokk.
Waaw. Ñu ngi siyaare ahlu xasida yëpp tey di soññewaat daal ci xasida yi. Te niñ ko war a jàppee ak niñ ko war a téye. Ngir jëmmi Yàlla ji rek.
Waaw, am na solo de.
Waaw, ak sëriñ bi rek.
Loolu rek am solo.
Ndax xasida yi moom lépp ngi ci. Waaw. Ëpp naa sax di jàng di ñaan, lépp ngi ci.
Waaw.
Waaw. Ñaan gi sax mënut a ñàkk, waaye nag noonu rek lañ ko mën a waxee, mooy lépp ngi ci.
Lépp ngi ci.
Lépp nag mooy lépp.
Waaw, wér na.
Bàyyiwoo dara. Kon nañ ko luñ ci gën a mën sax, surtout nag sellal.
Am na solo de.
Sellal ak durus. Loolu daal laay soññee sama bopp, di ko soññee ñëpp. Ñu ngi ko bokkal. Luñ mën ci durus nañ koy def. Xam ne mooy suñ ndimbal àddina ak àllaaxira.
Wér na, wér na.
Waaw. Xasida yi mooy lépp.
Jërëjëf.
Waaw, sant nañ ci suñ Tuubaa bu baax a baax.
Jërëjëf. Boo mënee jàllale Yàlla numéro bi.
Waaw.
Ngir képp koo xamee rek soxna yittewoo na kii bi rek.
Waaw, ndeysaan.
Xamante bi wala kii bi, boo mënee jàllale numéro bi rek, incha allah.
Wallaay. Numéro téléphone bi nag moom, bu dee Orange bi da ngay def 77.
77.
554.
554.
72.
72.
36.
36. Baamtuwaat ko.
554. Boo defee 77 ba pare. 72 36.
Mooy numéro Orange bi.
Mooy numéro Orange bi.
Bu dee numéro Tigo.
Bu dee numéro Tigo bi nga def 76 297 05 25.
Baamtuwaat, boo ko mënee baamtuwaat.
Waaw, 76 297 05 25. Sant nañ ñëpp.
Jërëjëf.
Gërëm ñun ñëpp.
Jërëjëf.
Barke Borom Tuubaa.
Kon jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen doon bàyyi seen xel ci jataay bi, mooy jataayu xasida ci seen bu am solo bi di 3S. Tey nag ñu la ko waxee woon ci ndoortali, ñu dalal suñu jëwriñ Sëñ Massamba Thiam di jàngkatu xasida bu mag. Képp ku xamee ni teewal nga li mu fi rotal rek, da nga xamee ne kon jàngkat bu mag la, ndaxte day mel ni jàng na fi ay air yu wuute te lépp ay air yu mag lan cosaan. Képp ku xamum jàng di bëggeem jàng rek, da nga xamee ne kon jëmm ji yitteem yëpp jox na ko xasida yi. Di santaat baax ci ànd ngeen ànd ak ñun ci ñetteelu jotaay bi, di ci séntu ay yeneen yi ñu ci war a dalaat, ñoo xam ne moom ëtt bi moom ëttub xasida rek la. Comme noonu ma ko waxee, numéro yooyu mu jàllale ci.
Numéro Orange beeg Tigo bi, képp koo xam ne soxla nga Sëñ Massamba rek, incha allah boo ko ci woowee da nga jokkoo ak moom ci anam gu gën a yenu maana. Kon ñu ngi leen daal di leen santaat, di leen gërëm rek, di wàccee foofu suñuy kàddu, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.